Asubillah bisimilah inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, di nuyu mbokk taalibe, mbokk jullit yi, mbokk Baye Fall yi, xam nga, di nuyu waa Ngor gépp. Waaw, di nuyu tout tànk yi ma toogal ak sa mbokk mbëri, ñoom birig, ñoom fëgala, xam nga, jàmbaar yi, Baye Fall yi toog nii yëpp. Waaw, di nuyu waa Ngor gépp. Waaw, di ñaan, xam nga, di nuyu waa àdduna, di ñaan gars yi jàpp si combat bi.
Nga jëm le 19 muy dimanche presque, sa adversaire ba yow signature bi njëkk bi ngeen xaar xas loo dafa am fu ngeen jaar wala lan la?
Non, du question am fu ñu jaar sax. Maanaam day dafa nekk loo xam ne yëfu góor la quoi, xam nga, amul maye dara quoi. Affaire du, xam nga, affaire du jàmbaar la, affaire du xare la. Waaw, dañ koy yox jëli quoi.
Est-ce que xam nga ko?
Non, xam naa ko nii rek, mais soxla ma xam au profond moom mooy kan, parce que man sama bopp laa gëm.
Mira, dafa mel ni yow da ngaa joxul cër Bébé Lambaye.
Non, du question du cër.
Léegi joxoo ko cër sa à tout moment da nga ko xeeb.
Non, du question loolu.
Est-ce que xam nga xale bi nga jël boo ko xeebee?
Non, ban xeeb? Du ma xeeb gone, waxuma la mag jëm. Question du gëm-gëm la quoi, ak jàmbaar.
Combat bi mu nekk sa combat.
Bii mooy sama troisième combat. Man dama daan benn, daanu beneen.
Da ngaa daan benn, daanu benn.
Moo tax bii waruma ko perte.
Est-ce que xam nga ne combat bii nii boo si jugee fi mu lay yóbbu ak boo daanoo fi mu lay yóbbu?
Loolu kenn du ma ko, moom lay tëddee, moom lay yeewaale. War na Serigne Touba.
Bébé Lambaye.
Waaw.
Ku xam ne athlète la boo xam ne day xeex, day bëre. Xool nañ ko digganteem ak Bébé Elton, dafa xeex ba ñàkk.
Seetaan nga làmb waa Ngor?
Donc Ngor moom dëkk dóoree fi nekk.
Dem mos nga dem xëng.
Nga def.
Xëng faar ba moom mënu ko dox, waxuma la ak daw.
Mënu ko dox.
Mënu ko dox, waxuma la ak daw. Lañ ci yëg cinq tours.
Dafa am kàddu goo xam ne dama ko yàgg a dégg si mbër bu lébu, su ma juumul si jam ceer laa ko njëkk a déggee, baatu buure.
Juree juree.
Mooy lan?
Rak xeex. Dóoral ma dóor.
Kon combat bi yaakaar nañ ko samp jaaga.
Loolu mooy njëkk a am. Bu ñu dóorantewul duñ jàppante.
Bu ngeen doon.
Duñu jàppante.
Est-ce que combat bi li ngeen wax signature bi, est-ce que yéen ko jëfee?
Du ma wax lu mu dul jëfee, du ma ko may dara. Bu arbitre sifflé ma tubb suuf dox ci kawam. Li ma entraîné laa gëm, gëwuma ko moom de.
Est-ce que boo ci biir suuf dox si kawam li nga fay fekk, est-ce que dina la arrangé?
Concerné wu ma sax li ma fay fekk, man li may jëf laa moom laa concentré wu instant bi.
Bu xeexee?
Dama koy duma, maa ko mën fuuf, wax ji bëri rek.
Depuis arène nationale ba léegi benn kàddu ngay wax: maa mën, maa ëpp doole.
Parce que li may liggéey moo tax te man sama weccet jarul di tax ak màdd yooyu de. Café Touba yaa ma gën a xam. Place bi ñu toog ni sa place café la.
Lan moo tax nga ne ko sama weccet jarul mat jarul?
Parce que moom day taasu, day taasu, xam nga, ay bu ma la jàppee affaire yooyu noonu. Te làmb ji du question yooyu de. Ay bandi nii ci, xam nga, maay ak nii ratatat xëwaay yooyu noonu. Affaire du loolu de, affaire da ngay am taalibe quoi, parce que àdduna yàllaa xam lu yàlla moom nag def ci ndànk quoi.
Àdduna ñëpp xam nañu yàlla xam.
Moom xamul loolu nag, parce que moom li muy jaay mbiru yàlla, xam nga, da ngay fàtte.
Dafa mel ni yow da nga ñoo luyee takk ñu sareet.
Man lee.
Yow xam nga ne ñun xam nañu àdduna yàlla ko moom, nga bëgg a tax àdduna yàlla.
Moom xamul loolu, moom laa koy xamal, du yow de, moom laa koy xamal.
Moom xam na ko ndax doful.
Dof la nga ama doful, kooku di fodoo. Yaa ko bëgg a wéral, kooku di dof. Affaire dof rek lay def gaan boobu. Bëre boobu dof bu ko. Waaye dafa tax mu dugg ci man, yaa xam ne foofu day baax te du baax.
Moom nee na fii moo gën a nooy fi mu jaar yëpp.
Ah, loolu kàcce na de.
Bébé Lambaye nee na fii mu jaar nii moo gën a nooy fi mu mës a jaar yëpp.
Moo tax ma ne la kàcce na.
Kàcc na.
Kàcce na, kàcce bu duuf.
Est-ce que nekkul tamit dafa xool ni yaakaar ne abiyaas bi nii
Du gis, kon gisul. Gisul kay, gisul.
Ah, gis a tax mu jël la.
Non, mësul gis. War na Serigne Touba.
Dafa nekkoon taxawaan, kenn jëlu ko, yow yaa ko ñeme jël.
Jour boobu ñaata temps laa fa def pour yow? Maa yow ñoo fa nekkoon, ñaata temps laa fa am jour boobu?
Man yàgg naa fa di leen xaar.
Ñaata adversaire la ñu ñoo jëloon bu heure bu ñu defee deuxième kii mu ñëw yu yokk daw? Ñaata booy ñoo fa ñëw na waaw bu ñëwaatee mu yokku.
Est-ce que nekkul yow tamit sa adversaire da nga am problème adversaire, moom am problème adversaire.
Sama deuxième combat, gis nga ki ma doon bëreel, ki ma daan deuxième combat, gis nga ko bi ma demee stade, sama booy dañ ma jéppi comme Tapha Tine. Man ragaluma ponkal, parce que làmb ji boo dawee ponkal doo bëree de.
Lamb moom du ak maas dabante la.
Ah, noonu la demee.
Combat bi nga jël ko. Ñu xool sortie yi waa Ngor def fan yi.
Macha allah, macha allah, waaw. Ñu laal bant sax, waaw.
Yow nga war a ñëw le 19.
Waaw.
Lan ngay ñëwee ak wàllu mobilisation bi?
Waaw, loolu moom nice instant bi, parce que démb lañ jënd ticket yi ba jëli ticket yi foofu ci Père Ndoye, jaay nañ lépp presque. Instant bi mooy loolu. Kaar yi gars yi ñu ngi koy jënd, xam nga, gars yi ñu ngi ciy jàpp, xam nga, mooy loolu. Surtout sama waa ji, xam nga, mention spéciale quoi. Siteu may boole ay nitam, ñu ngi may jàppale. Sama waa ji tamit brique tamit pareil quoi. Jàmbaari Ngor yëpp ñu ngi si jàpp quoi. Boo ko benn comme ni
Damay gis ne ginaaru Ngor bu jógee sax.
Ngor amul ginaar, gaynde la am.
Ginaar gi bu jógee population Ngor yëpp.
Amul ginaar, gaynde la am. Da nga naan gaynde bu ndaw bi bu jugee.
Ah, dafa am gaynde fii.
Ñëpp ay gaynde lañ, boo yëpp ay lion lañ naan lan.
Fii de yaakaar naa sama jumul benn gaynde la am.
Bu ñu tooñ waay, jàpp si.
Ay fëgala yii, ay Siteu yëpp ay muus.
Kooku gaynde gu mag gi la, gu ndaw gaa ngi ni toog toq gaynde bi ngay waxal.
Te moom gaynde la, fëgala gaynde la.
Kooku mooy seefu gaynde yi, jàmbaar jee toog, gaynde gu mag gi la.
Ñenn ñi moom ay kii lañu. Yow daal yaa si xaw a nekk segg.
Man du ma segg de, muus mu ndaw laa, mais gars yi ñu ngi sama ginnaaw, ay gaynde lañu.
Tey jii looy wax Jax?
Mu dalal xelam rek, xam nga man bu dee man moom du ma woo naa ma li nga ma desal quoi. Li ma wax ak moom, li ma jël si biir naa ko jox quoi. Man mosuma bëree nit CNG dagg moo la man ma yore promoteur xaalis. Sama reliquat sax du ma ko jëlee. Lekk gu ma xaalisu làmb quoi. CNG du ma dagg te seexuma ko ak ñoom, parce que lu ñuy tere du ma ko def. Promoteur du ma yeb parce que du ma lekk xaalisam. Parce que du ma taxaw di xaar ak moom. Mosuma combat bëre 2 minutes, wóor na Serigne Touba Mbacke, 2 minutes mosu am. Wóor na Serigne Touba.
Nga ne CNG du la yëpp.
Seexuma ko moom parce que li muy tere du ma ko def.
Promoteur.
Du ma yeb parce que du ma ko desel billet.
Mbër du la yëpp.
Parce que damay appliquer.
Kaana bu neexam jël fu mu
Waaye loolu tàng jër la.
Dama yaakaar dafa am lu ñu la dey si suuf, dafa am lu la Siteu dey si suuf ba tax.
Siteu, waaw, Siteu li ma dee mooy que ne yow li nga entraîné mën na daan ku nekk rek. Kii ñu ngi daan yëpp ñoom ñoo ko ëpp doole, te loolu la may gëmal quoi. Ñoom gars yi ñoo ko ëpp yaram quoi, pas doole quoi. Yaram ak doole du benn, muscle la gars yi am. Waaw, noonu la demee, parce que gars yi fii buñ simee ko mbëru Ngor mos nga gis mu bëre dem stade simee ko toll ak adversaire am.
Len sax xam naa ko moom sax, gars yi dañ ko doon jëwee waa Ngor, xam naa dama koy mujjee yeggee waa Ngor.
Mooy lan?
Dóore gi, dóore gi pour lan la?
Dóor bi, bëri dóor la ñuy wax, te boo dóorul doo gis bunt.
Yéen da ngeen di jàpp ni daal di am problème adversaire, bu boole di dóore kenn du leen jàpp.
Amee juróo daa baax ci loo gis, juróo daa baax ci loo gis.
Yaa ngi jéem a nappaale Bébé Lambaay nag.
Bébé Lambaay, Yàlla dafa dogal, xam lan moo tax man bu ñuy toog du ma wax. Ku yor bor war ko fay, waroo coow. Waaw, parce que am lu ma jugee quoi, xam nga loolu metti ma trop, ma am bor boobu war ko fay gars yi, jàmbaar yi sonn si man. Kon bu ñuy toogee moom buy ratatar rek dama koy bàyyi quoi, parce que dafa am lu ma gis quoi.
Bor bi nga amee waa Ngor.
Moom laa bëgg a fay.
Bébé Lambaay moom nga war a fayee.
Incha Allah.
Moom tamit nee na bor bi mu amee waa Lambaay ci yow la ko war a fayee.
Waa Lambaay bu ñu sax maa ko ëpp ay mbokk.
Ah, da ko jàmbur.
Daw laaxu la.
Moom mi fa juddoo yéen.
Moom gëmul Lambaay de, parce que Lambaay la nekk lay ñoddi Bébé Lambaay, mais day daw di rogalaat ci ñeneen ñi quoi. Ñun xam nañ lépp. Laat laat jaw Bébé Lambaay doo tus, dangay sóob rek.
Koy bëreel.
Laat jaw la tudd, mu naan ay Bébé Lambaay daw laaxu la, war na sëñ Touba. Waaw, mbër yëpp mbër lañ. Waaw, mbër yëpp mbër lañ quoi, parce que gars yi 10 000 lañ fay jot licence ah. Te mbër mu ndaw mi li muy sonn sax, mbër mu mag mi du ko sonn quoi, parce que jàmbaar yi mooy loolu. Gars yi dañuy entraînement sax duñu am, xam nga, lu ñu xewloo. Kon gars yi foog ñu wàcc jàpp si, xam nga, di woo waa Ngor gi yëpp, di woo tout tànk surtout, xam ne ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw di sonn quoi, xam nga, di woo jàmbaaru Ngor yi, magu Ngor yi, maamu Ngor yi ah, parce que fii jàmbaar yi ñoo fi am, ay borom xam-xam, ay waliyu ñoo fi yeewoo. Di woo ñëpp ñu jàppale ñu. Monsieur le maire, xam nga, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si affaire yi. Waaw, Aliou maire Maabo, ñu ngi koy woo, xam nga, di woo tonton Mayacine. Tonton Mayacine moom mention spéciale quoi, parce que démb la ñu ñëw rek wan ko billet yi, mu jënd benn côté bi quoi. Démb la ñu jot billet yóbbul ko ko, mu jënd benn côté bi yëpp nañu, mooy loolu. Di woo gars yëpp, xam nga, écurie Ngor bi, gars yi ñëw dooleel ñu, xam nga. Waaw, di woo ga jàmbaar yëpp, waa Ngor, xam nga, waa vëdd bi, xam nga, café gi fii, Baye Fall ñëpp, tout tànk yi, bàyyi ma kenn, ñëpp laay woo, parce que ñun loolu rek la ñu am. Man gëwuma ay booy de, parce que ñii ñooy neexe lu nekk. Booy bi instant booy dem stade ñu dem rek topp la rek, coono boobu noonu mënoo ko fay. Man bu ma yoroon billet damay jënd billet, jënd añ, jënd ndox, def si boisson si oto yi, parce que booy li ñuy daj.
Parfois ñu dem stade, affaire cool coono yi di daj foofu yow noonu, yërmande jooju ne man dama koy yëg quoi. Di woo gaa yëpp ñu ñëw jàppale. Ñun amuñu problème mu ay affaire yooyu de, problème mu jàppale pour gaa yi dem stade, ñu bàyyi si xel quoi, parce que làmb dafa métti. Billaay, di gaa wax gaa yi, man li ma yittewoo instant bi ñaan bi quoi. Waaw, di ñaanal, xam nga, jàmbaar yi nekk écurie Ngor te ñu am combat, Yàlla may leen ndam quoi. Ku si mel ni Biriga la, surtout combat am taxaw na moog Tafa Gueye 2. Waaw, liiru pareil tamit, combat am taxaw na, moom la sees la suma juumu la. Waaw, comme moom tamit Yàlla na ko Yàlla may ndaw. Waaw, après ñun ñëpp bu ñu paree ñu topp si ko ginnaaw Siteu tamit jëli boobu quoi, parce que boobu tamit yittewoo nañ ko trop, xam nga. Di woo gars yi di gërëm gars yi sonn ci man, ñu si mel ni Cheikh Mbaw, xam nga, ah, ay ñoom Dame Karo, waa restaurant la Bako, ah, tonton Mayacine, monsieur le maire. Waaw, jàmbaar yi sonn si mbëri Ngor yëpp, waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. As, ah, ñoom si soxo, ñoom, waaw, Mara Kan, jàmbaar yëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Sama grand Biram Boursine Parcelle, maa ngi koy sant bu baax, parce que moom tamit day sonn sama mbir, fu nekk lay dem, ak sama booy yi sonn si man, jàmbaar yi nekk koñ bi, ay ñoom Baye Cheikh, ay ñoom Serigne Saliou, xam nga, ay ñoom si soxo, xam nga, ay ñoom Ali Touba, ay ñoom Babacar Cissé Mbour, ay May Tyson Kër Massar, xam nga, jàmbaar yi maa leen sant bu baax. Di wax gars yi man jàmbaar laa, te jàmbaar ragalul fu mu jëm, barki alxuraan. Bébé Lambaye leen laa koy yóbbante rek mooy que ne moom dajoot ak yaafus de, dajoot ak yàmbar quoi. Jàmbaar Baye Fall lay dajal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox gars yi rendez-vous dimanche incha Allah, ñu teel a jóg. Waaw, bee yaa ngi gaale kaari mat na, mooy loolu. Après ñu dem jëli ko quoi. Waaw, ñu bëggee yëpp, jaajëf jàmbaar.